Xam ne si ñoo ngi extérieur, muy Le Monde ak RFI ak Jeune Afrique, yëkkati fi ay kàddu yoo xam ne sëñ Habib, peut-être kàddu yooyu tamit ma ko déggee mooy xam benn ñun ñëpp xaw nañu touché trop, muy yenn kàddu yoo xam ne moom jàpp na ni depuis, parce que am na un an, parce que 3 mars 2021 la commencé woon ba tey jii tamit ñoo ngi 3 mars 2022, ça fait un an ba léegi Adji Sarr moo ngi si ay jafe-jafe, kii di Ousmane Sonko moom tamit moo ngi si ay jafe-jafe. Dem na sax ba naan mootu sax nelaw, bu mu nelaw il faut mu drogué wu pour mën a nelaw. Te bu mu yëgee ni sax kii di Ousmane Sonko jël na maire Ziguinchor, dafa amoon lu ko naqari te bëggoon na sax xaru. Noo déggee kàddu yooyu?
Waaw, bés ni daaw la woon. Muy tey bi la yëf yi xewee woon. Coow la nga xam ne yëkkati woon na àddina, yëkkati woon na Sénégal. Le 3 mars la woon. Yegg si waat nañ fi tey nag, muy 3 mars boo xam ne métti lu nañ ko lool, ndax li fi yàqu yëpp bari na. Yëpp suñu département la. Rawatina ñaar ñooñu di wax. Nga xam ne mooy Ousmane Sonko, Adji Sarr. Lu ko mën a dal nag moo ko yóbbee boppam, moom Adji Sarr.
Yow daal loolu nga jàpp.
Samay wax dafay leer. Lu ko mën a dal moo ko yóbbee boppam.
Lu tax nga wax lool?
Milieu bi mu dugg, xaw ma dañ koo influencé. Xaw ma si xalaatu boppam la demee ba dugg sa bani putux. Mais la dugal xaw yi si pax mi, mënu ko saa génne. Suy xaru ji nag mu nga jëm foo xam ne nii mooy dernier virage.
Peut-être dafa amatul pexe.
Waaw, ba mais ñun dañ koy nekk di ko conseil rek, mais ñun nekkuñu si xelam, nekkuñu si ay jëmmam di ko taxawee fi mu war a taxawee. Mais li am solo mooy fi mu jëm baaxul, te mooy ay xaroo ki dorogeeku door a nelaw. Lépp rek day dellu si ñàkk a xam fi ngay taxawee si say mbiru droit. Ndax su ko xamoon ak ñi ànd ak moom xam ko, duñ ko yóbbee catastrophe gii.
Kon da nga jàpp ni fu mu toll nii, su ma déggee sa biir wax, su fekkee comprendre naa baax la nga bëgg wax, da nga bëgg Adji Sarr lu mu nekkee moo ko teg boppam.
Moo ko teg boppam, ndax su fekkee ne mbir mi àddina yépp xam nañ ne du ay dëgg.
Ah, mais justice waxagul tamit.
Defal ndànk rek. Xam nga justice ñun fi mu ne nii dañ koy fel gémmiñam. Balaa moo joxe verdict, ñu joxe suñu verdict.
Yow nga joxe sa verdict.
Maa ngi ñëw, déedéet, Sénégal yëpp jox nañu verdict.
Non, man Sénégal laa bokk te ma joxe ko sama verdict.
D'accord, waaye d'accord naa si sa, nangul naa la sa xalaat. Waaye ñi la gën a ëpp doole, di ay kilifa, di ay kàngam.
Comme ñan?
Non, c'est à gis nga, waxoon naa ko benn, dugg nga si émission bi nag, bul mu tudd loo benn tur.
Mais peut-être booy wax Pour ñu lay déglu nga mën a wax.
Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw, Loola fi la fekk, ñun ñii yëpp fi la ñu fekk.
Mais boo nee ñu ëpp doole. Mais lu mu ne ma yow ñu la ëpp doole moo tax.
ay kilifa yoo xam ne ni mën nañoo jàngal avocat yi Adji Sarr yi droit si l'islam, si beneen côté. Ñoo ñëpp teg ci table ji ne lii ay complot la, mbirum politique la. Ñooña dama ne seeni wax kenn du ko fel. Xam nañ li ñuy wax baax, ay kilifa lañ, xam nañ leen ci dëkk bi, xam leen ci bitim réew. Kon bu mbir mi tolloo fii nag, loola mbirum Adji Sarr la, lu ko fa dal moo ko yóbbee boppam. Lii dama si insister. Te loolu du sama yow man donc, beaucoup de personnes lii la ñu wax. Sénégalais yi.
Sénégalais Mais boo diggee yow en tant que jigéen, Adji Sarr nekk jigéen comme yow, bu mel ni instant yi sax mënatu sax dund, nee na amatul sax ay moyens yoo xam ne nii pour mu jënd kër sax problème am la.
Loolu la.
Est-ce que loolu noo koy dundee?
Dégg naa Adji Sarr li mu wax. Mais comme mënul jënd culotte, mënul jënd, mënul génn.
Mënul génn.
Viol dafa metti.
Trop.
Bu fekkente ne lu am la wala lu amul, nañu ko topp ba xam fi wànnent di mujjee ki gëtam, parce que tamit Adji Sarr du dara bi bu même bu dul nekk dara sax, jigéen la. Comme jigéen yépp. Tey ku dund viol xam nga li nga xamante ni moo nekk ci viol, ak buñ la ko waxee ni ngay génnee ak coow li nga xamante ni indi woon na ko ci Sénégal. Loolu même bu nekkee keneen sax day traumatisé, waxuma laa nag mu nekk ki nga xamante ni moo di Adji Sarr. Man nag benn problème rek laa am ci moom, ci ki nga xamante ni moo di Adji Sarr. Mooy fi mu defee li nga xamante ni moo di interview bi.
Waaw, si dëgg si journaliste tubaab yi.
Si journaliste tubaab yi. Foofu boo nekkul kàngam dëgg mënoo faa yegg.
Wallaay.
Boo nekkul kàngam dëgg mënoo faa yegg. Alors que tamit tey lan moo tax mu tëb journaliste yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal, dem ba foofu mu fay defee interview?
Ça veut dire que nga bëgg jàpp ne am na ñoo xam ne ñoo ne si ginnaaw, ñu am doole, ñu koy soutenir.
Waxuma ko de.
Mais déedéet, boo nee tey jii maanaam dafa am ñoo xam ne.
Waxuma ko de. Mais fi mu defee interview bi, kàngam dëgg moo fay.
Jeune Afrique la ko defee.
Waaw.
Ak RFI ak Le Monde.
Waaw.
Ñooñu ay journal yoo xam ne nekkuñ Sénégal, ñoo ngi bitim réew.
Waa kay.
Ça veut dire que am nga ñoo xam ne ñoo ngi nekk ci ginnaaw, am nañ doole, ñoo xam ne ñoo koy permettre muy def communication boobu.
Comme mbir bi daal mu ngi ci ay loxo yoon.
Non.
Nañu bàyyi xool ba xam fi yoon di mujjee, mais daal.
Seen Afrique ak Le Monde ak RFI ak France 24, même RTS, c'est la même chose. Yaa koy jox favori rek, yaa koy jox favori. Non, déglu ma wax la.
Nekkul même chose.
Gis nga mbir mi, da nga koy jox favori rek mu am favori kese. Journal yi ngay wax moom suñu journal yi benn lañ doon.
Mais Sëñ Habib, lan moo tax mu tey mu bàyyi journal yi nekk Sénégal dem defee ko foofu?
Voilà la question.
Waaw, xam nga fii loolu du fi gan. Président de la République sax day génn dem foofu wax, ñu ne pourquoi waxewul fii.
Est-ce que kon tey nekkul dafa xalaat ka ne moom bu demee foofu aajom dina faju ko, bu waxee Sénégal aajom du faju?
Aajoom du fajo bitim réew si problème mu Sénégal.
Ah.
Problème mu Sénégal suñu biir lañ koy réglé, mais du waa bitim réew ñooy bàyyee ko bitim réew ñëw di suñu problème.
Mais moom Wax na ko si biir wax, nee na moom dem na sax bay ŋàññi lii di état Sénégal. Parce que moom jàpp na Sénégal, état Sénégal bu ko waroon taxawoo dëgg-dëgg, taxawu ko.
Waaw.
Est-ce que du loolu moo tax mu daal dem pour wuti wàllu?
Xanaa kon ki ko doon jàppale di avocat am kooku, pourtant président bi lay jàppale.
Mais avocat am la.
Avocat am la, mais président bi fi nekk lay jàppale, mu ngi si biir gouvernement bi, kooku lay jàppale. Kon kay lu mu waxee kon état Sénégal ah, nañu xoolaat mbir mi.
Mais man le problème qui se pose moom mooy muy Adji Sarr, muy Ousmane Sonko, ñoom ñaar ñëpp nee nañ dañ bëgg maanaam justice am, mun naa ñu àtte leen.
Waaw.
Mais son problème mooy pourquoi ba léegi kenn mënu leen àtte? Te bu fekkee maanaam comme ni ko Wolof Njaay di waxee, ku bëgg fanaan ak koom, ku bëgg ko wétali, fay lamp war leen boole.
Si kan la tagga témbe? Du si Ousmane Sonko.
Mais tamit du si Adji Sarr.
Déet, ankay si ankay.
Nan?
Waxtu wu ñu demee bëgg koo yëkkati, Ousmane Sonko toujours sax mooy insister ne procès laa bëgg mu taxaw.
Mais tamit Adji Sarr tamit génn na démb Bëgg mu taxaw.
Pourquoi procès bi taxaw? Kon bu boobaa Ousmane Sonko nañ ko si génne, da nga wax.
Yow sëñ bi, est-ce que Ousmane Sonko.
Non, defal ndànk ma wax la. Ousmane Sonko.
Est-ce que commencé woo far si Ousmane Sonko?
Nii Macky Sall nii Ousmane Sonko, amul kenn si ñoom ku ma jaral wax loo xamee du dëgg. Parce que dama yore baatu askan wi. Kon askan wi lay teg, toujours ma wax leen ko. Kon Ousmane Sonko, depuis ba mbir mi xewee ba léegi, fi mu taxaw mooy ne procès gaaw am, ma lijjanti samay mbir.
Mais Adji Sarr tamit moom tamit même chose la wax.
Waaw, léegi nag fan la mbir mi taggatémbe? Si état Sénégal kon si la taggatémbe.
Moom laa la laaj.
Parce que xam nañ ne bu mbir mi bu gerte bi tojee, xam nañ ne yuuxu dana jib fuñ ko foogeewul. Kon si état Sénégal la dese.
Yëpp.
Fu muy bàyyee ko fu mooy si waa kër Adji Sarr yi ak son avocat de Adji Sarr, parce que ñoo newul ci dëgg.
Ah mais
Si ankay newuñu ci dëgg, li ñu tuubal Ousmane Sonko du dëgg.
Yëpp preuve nga am ne Adji Sarr, Ousmane Sonko moom, kii di Adji Sarr moo tooñ kii di Ousmane Sonko.
Waxtu woo xamee ne nañ génn si bunt bi jot na. Ka njëkk a génn kooka bëgg na dëgg, mais ki mujj a génn xam nga ne bëggul dëgg. Foofu nag laay wax ak yow.
Est-ce que benn d'accord nga ak moom si kàddu ga yooyu? Est-ce que jàpp nga ne fu mu toll nii kii di Adji Sarr moom moo tooñ kii di Ousmane Sonko, ba loolu moo tax Ousmane Sonko bëgg justice te Adji Sarr bëggul? Te pourtant bu ñu jàppee si ay kàddu kii di kàddu Adji Sarr, nee na moom lu mu bëgg tey jii mooy maanaam justice def liggéeyam bu moom mun a nekk si liberté am wala sax muy daal di génn réew mi.
Waaw, d'accord, xaw ma d'accord naa, d'accorduma, parce que xëy na fañ koy jiiñante fekkuma ko. Aw ma ci benn preuve aussi, te affaire bi mu ngi ci ay loxo yoon, mënuma cee wax leen loo xamante ni dina sori. Mais Adji Sarr xale jigéen la, te tey bu sañoon dina def comme jigéen ñëpp ni ñuy def. Boo génn faji say soxla, génn dem ci nit ñi, génn booloo ak nit ñi, parce que tey buy dem sax day nëbbatu. Te aussi loolu tamit bu fekkente ne moom lañ tooñ wala moom moo tooñ, na yoon def liggéeyam, ku nekk xam fi ngay féete. Ñu bàyyi, ñu bañ a bàyyi tamit ba li nga xamante ni moo di mois de mars bi ñëw, ñu siy sulliwaat histoire boo xamante ne ni mois bi la nekkoon. Ñi nga xamante ne ni seen doom yi dañ cee faatu, ñoom ñu ngi jooy noppeeguñu, ñuy jëlaat naqar boobu di delloowaat ñooñu xalaat boobu ci xolu yaay ci doom. Loolu àttanu ko, parce que histoire bi mois bi la nekkoon. Mois bi bu jotee, ñi nga xamante ni dañoo faatu woon ci li nga xamante ni moo di mbir moomu, seen njaboot ji ñu ngi jooy.
Dañu ko taamal.
Waa instant yi nag fitna mu ngi nelaw, ku ko yee rek mooy
Ñoo ñu taamal mois de mars.
Mois de mars Ba pour les femmes la woon.
loolu.
Mais maintenant lañ dem ba fu mu toll nii sax jigéen ñi sax la leen di fàtte.
Mois de mars Adji Sarr Sonko lay doon fi mu nekk nii, nekkatul mois de.
Ba fi président Macky Sall wa yéegee ba léegi, mois de mars bu ne am na lum ñu cadeau bu ñu jox.
Cadeau comme?
Waaw, cadeau boo xam ne nii mbirum yoon rek la.
Waaw, si commencé ko sa Karim Wade, mois de mars la woon, Khalifa Sall, mois de mars, Ousmane Sonko, mois de mars, Barthélémy Dias aujourd'hui tey mu ngi nii démb ah au tribunal, ñu naan ko alamaan nangami million, tëj si kaso gi 5 at. Ba finalement démb mu ne leen man nag ba léegi may nekk maire de Dakar.
Maire de Dakar.
Kon am na lu xelam dem. Fa muy dem mooy futti ko mu set wecc, dugal ko si kaso gi, nangu maire bi. C'est vrai.
Kon daal da nga jàpp ne fu mu toll nii président Macky Sall mois de mars lay xaar pour faagaagal ñoo xam ne képp koo xam ne sonn na ko si wàllu.
Mais wax naa ko fii bu yàggul, nee naa leen mois de mars a ngi ñëw. Barthélémy Dias mu ngi nii devant la justice, bu ngeen sàggantuwul si kaso gi la jëm. Wax naa ko fii. Mu ngi noonu si élément yi. Kon mois de mars, Macky Sall taamul li jox Sénégalais yi cadeau boo xam ne ni mbirum yoon la te ñu gis si tey.
Mu doon loo xam ne lu am solo la, comme ni koy waxee tamit, d'après après ba kii Adji Sarr génnee tamit, coow li commencé waat na si diggante kii di Adji Sarr ak kii di Ousmane Sonko. Comme ni ko Mbène waxee woon sànq, ñu bëri tamit lañuy naqaru pourquoi mu bàyyi fi maanaam journaliste sénégalais yi dem fële sa tugal, maanaam lii di journal yoo xam ne ñoo ngi France, lu si mel ni Le Monde wala RFI wala Jeune Afrique, dem waxee foofu. Peut-être ñu bëri tamit jàpp nañu la moo si yoonu France, mais tamit il faut que ñu xam ne tamit même fekkee journal yooyu France lañ nekk, ñu koy bind tamit ay sénégalais lañ, journal yoo xam journaliste yoo xam ne Sénégal gii lañ nekk. Donc en tout cas lu si mënti wax daal, justice war na def liggéey bu baax a baax, parce que coow di Adji Sarr ak Ousmane Sonko kese, wax nga ko sànq, am na ñoo xam ne ñàkkoon na si bakkan lu tolloog 13, même fekkee ñu naan 14, mais état bi moom lu mu jàpp mooy 13 personnes yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan. Gis nañ fi gendarmerie biti boo xam ne loxoom dagg na si. Donc ay ñoo xam ne ñëpp, la plupart des gens ñoo tamit ñàkk nañ seen alal, ñi ñàkk nañ seen kii. Donc coow loolu yëpp tamit war nañ ko régler bu baax a baax, justice daal def liggéeyam.